Tribune Sport sur Baol Times TV. Tey ñu seet si ñi nga xamante ni ñooy exercer boxe fii ci diwaanu Diourbel. Yaakaar naa ne taxaw nañ fekk ñaar, kenn ki di Père Senghor, keneen ki di Maysa. Salaamaaleykum, ñu njëkk ci Père Senghor. Na nga def, Père Senghor?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu. Site bi ngeen yoon li ngeen àndal, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di rafetlu nag lii, ndax lii ñun yàgg nañ fi, xëy na gisuñu site yu bëree ngi fi, mais ñëwuñu fi. Seen yoon wi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ci ànd nañ ci baax, di leen rafetlu ànd bi ngeen ànd. Waaw, di.
Boxe Njaareem daa mel ni fësul de.
Non, fës na, boxe Njaareem fës na, fës na de. C'est que li ñu jàppale muy amul, mais boxe Njaareem fës na, ndax ay champion ñoo fi nekk, ay champion entraîneur yii nga xam ne ñii dem nañ ay deuxième degré lañ, dem nañ do Dakar passé seen diplôme ba ñëw entraîné. Salle bi am nay kayit yu wóor, am nay kayit, am nay boxeur. Autorité Njaareem rek moo jàppalewul boxe ba, ndax boxe yàgg nañ di ko xeex, kenn jàppalewuñu dépp ci yàgg. Moo tax Pape Kébé ñoo ñu ngi ne passage, Pape Kébé nga xam ne Amsata Kébé nga xam ne boxeur international la, moom mooy chef de salle bi. Di nuyoo directeur Ngos, Ngos mooy président ligue, mooy président salle, man maay président ligue. Léegi nag li ñu mooy kenn jàppale wuñu. Jàppale bi nag, boxe baa ngi nii, gis nga li fi nekk, ay matériel lañ manqué le, mais ay boxeur moom am nañ ko, macha Allah. Ndax dem nañ fi Kaolack, dem nañ fi Kaolack, am nañ fi médaille d'or, am nañ médaille d'argent. Dem nañ fi Dakar, am nañ médaille d'or, am nañ médaille d'argent. Ñun ñoo ngi bëgg a organiser bi Diourbel, mais ba léegi amuñ ku ñu jàppale. Waaw, gis nga salle bi, sac baa ngi nii yàqu na, gant yaa ngi nii, ring baa ngi nii. Maanaam salle bu mel nii, soo may nee Dakar rek benn fi, à part Dakar, Diourbel rek la am salle bu am ring fixe, ring benn dong la am fii su à part Dakar. Mais bu léegi autorité yi nangu ñu jàppale boxe bi. Te boxe bi dafa nag meilleur art ba nga xam, meilleure armation ba nga xam ne pom góor la, du fi jógee mukk ci àddina. Xëy na nag doxul, dox na. Lu tax doxul nag, ñun ñoo ngi def lu ñu war. Xëy na ñeneen ñi kay ñoo doxul, deful li ñu war, ñi li war a jàppale moo deful li ñu war. Ñu ngi ci football bi, ñu ngi ci basket bi, ñu ngi ci et cetera et cetera, bañ a jàppale boxe bi. Te mbaam gàtt waaye ci jur gi la bokk.
Waaw, fi mu ne salle bi mën nañoo jàpp ne am na ba ñaata éléments yu fiy yëngu?
Non, salle bi am na 12 personnes éléments yi nga xam ne interne yu xam ne soo leen tegee fii 12 éléments yi nga xam ne yu complet la, waaw.
Léegi ñi nga xamante nii comme ku mel ni man ak ñeneen ñi nga xam ne nii bëgg nañoo bokk ci boxe bi, fan la ñuy jaar pour mën a ñëw intégré ci salle bi, commencé def?
Non, bokk ci yomb na, ñun duñ fayeeku salle, da nga inscrire rek, inscription rek ngay def. Soo inscrire nga ñëw, amul fay weer. Ndax boxe dafa metti, am na ñu bëri soo inscrire balaa jeex sax dootoo nangoo ñëwaat, ndax boxe dafa yombul. Boxe day meilleure animation, dafa yombul. Boxe ku leen ne yomb na, kenn mënu koo def ci mbedd, kenn mënu koo def ci salle. Fii ngañ ko mën a defee ci salle, ci sa kii la ko mën a defee, mënoo koo defee ci mbedd. Su la xam nga karaté, su la neexee nga dem ci mbedd bi def ko, yeneen armation su la neexee nga dem ci mbedd, mais lii mënoo koo def fi fu dul ci salle. Fu dul salle mënoo koo def ci mbedd, mënoo koo def feneen, ndax soo ko defee ci mbedd ne yaakaar ne dof nga, te fekk dina ko dof mooy waaw.
Jërëjëf Père Senghor, jërëjëf. Di leen fàttali ne kooku moo nekk Père Senghor. Léegi duñ def lu xool ñi nga xamante ne nii ñooy champion yi. Maysa Thiam, salaamaaleykum Maysa, na nga def?
Maaleykum salaam. Baol Time. Bon, mi ngi leen ziar, di leen nuyu, di leen kontaan trop si ñëw bi ngeen ñëw tey si salle Boxing Club Diourbel pour xool éléments yi fi nekk, xool situation yi gars yi di joobee, ndax sable na ou non. Mais bon, ñu ngi leen xamal daal ñun ñu ngi def maximum d'effort pour que ni si côté physique, technique, bon, ñu ngi koy pratiquer, ñu ngi koy travailler ak éléments yi ñu fi nekkal. Bon, à part loolu nag, sérieusement parlé, manque de moyens la, situation yi demul noonu, salle bi ni mu waroon mel mel comme manque de matériel, xam nga. Bon, ñu ngi woo daal en tout cas képp ku nekk si région de Diourbel, xam nga, nekk autorité, xam nga, mun ci jàppale sport bi, ndax sport noble la, boxe c'est de noble art, xam nga. Jeunes yi fi nekk bëgg nañ ko trop, xam nga, te ñi leen koy jàngal tamit am nañu technique bi, am nañ mature bi, xam nga. Compétir nañu ba tàyyi, dem nañ passé suñu premier degré en Dakar, passé nañ ko, ñu suñu diplôme yi. Bon, booy yi tamit yàgg nañ leen yóbbu compétition ay Kaolack, ay Saint-Louis, Thiès, Dakar, maintes reprises, xam nga. Mais chaque fois dañuy battre seen record, mais c'est-à-dire que question de moyen mooy suñu problème. Moyen, bon, du moyen ay financièrement, mais moyen matériel, xam nga, mooy suñu problème, des gants, des sacs, xam nga, renouveler salle bi, xam nga, defaraat ring bi, xam nga, yooyu yëpp dañ koy soxla. De plus tamit ñu ngi lancé appel que ni ñu préparé, xam ni Boxing Club Diourbel mi ngi préparé un gala boo xamante ni gala régional lay nekk. Fédération ligue boxe day ñëw, dinañ assister, mais bëgg nañ tamit suñu Kilifa yi nekk si Diourbel, ay comme le monsieur le maire, ay autorités yi fi nekk ñëpp, ah xam nga ku si mën a jàpp rek mu jàpp si, te xam ni sport la boo xamante ni bon, xëy na fii Diourbel la xaw a sooxe, mais yeneen dëkk ñi koy développé nice. Loolu daal laa bëggoon lancé, di xamal tamit ni képp ku bëgg a def boxe mën nga ñëw. Boo ñëwee amul mensualité, inscription ngay joxe, di nga pratiquer boxe comme ni nga ko bëggee, te incha Allah rabbi fii nice.
Fan la salle bi nekk?
Salle bi mi ngi nekk stade Yélimane Fall, mi ngi nekk ci suufu tribune bi, taxaloo ak WC yi. Foofu la salle bi nekk, entrée bi rek boo duggee stade tout droit rek, porte mag bi moom ngay jàkkaarloo. Waaw, mi ngi fii nii si stade, nice.
Jërëjëf Maysa.
Jërëjëf.
Mbokk yi, jërëjëf. Yaakaar naa loolu lañ indiloon tey jii seen Tribune Sport, xool si ñi nga xamante ni tamit mooy waa Boxing Club Diourbel, nekk vraiment ñoo xamante ne ni tamit ñu ràññeeku lañ, ñu yëngatu ci boxe bi. Comme ni ñu ko waxee, autorité yëpp ñoo ngi leen tàllal loxo. Vraiment ku ci nekk li nga mën ci wàllu matériel nga ñëw jàpp ci. Gis nga gars yi gont si nii, yaakaar naa nañ ci dikkaat àndaat ak yéen, xool leen Boxing Club Diourbel ak dina bi ñuy waaj fan lañ ci toll. Jërë ngeen jëf.